Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar yi, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru, ci bés Tabaski bi. Alors tey bis Tabaski nag bu ñuy def, dañuy faral des fois di seet si ndaanaan yi. Tey ku ñuy dalal, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, mu nekk Youssou Dieng. Ñu gën ko xam ci li nga xamante ni moom mooy Wally, nekk géwél VIP comme ni ko gars yi di waxee. Tey moom lañu seet si, ginnaaw bu ñu baaloo ñëpp ak di leen baal ak di leen Yàlla nañu Yàlla may ñu koy fekk ay déwén déwén ci barke Seydina Mouhamed. Alors tey ma ànd ak sama cadre Ali, mu sant lu rafet, macha Allah. Duñ defee lu dugg ci biir, gis ci nga xamante ni moom mooy Youssou Dieng, fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko nan la préparé Tabaski bi. Aca Ali, ñu dem. Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, chaque Tabaski. Tey nag dañuy dalal ndaanaan koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Youssou Dieng, nekk ndaanaan, nekk artiste. Boo gisee tey ñu sañsee, dañuy xam ne tey VIP lañu seet si, mu nekk Youssou Dieng. Aussi tamit di baalu ñëpp ak ci bés bi nga xamante ni ci lañ nekk, muy bésu Tabaski, di baal tamit ñëpp ak duñ def lu jox ko mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar yi. Après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Youssou, ñu lay nuyu di la ziar.
Alaaji Bu Kunta, maa ngi lay fay di la ziar, di jaar ci Feeling Dakar gi ñu tax a toog fii tey. Di nuyu Sénégal gépp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla barkàlla mu may ñu yàgg fekke. La mag ñi doon wax, bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Waaye dañuy ñaan rek mu dàq ren. Waaw, Yàlla na at bi ñu dëgmal dàq fuuf bi ñu jóge. Ah, ñu am contentement lool. Ah, may kontaan ci nga ñëw fekk ma fii. Tànn ma ci sama modeste personne ngir ñu waxtaan lenn ci Tabaski ji, waxtaan ci lenn ci tolluwaay réew mi, rawatina tolluwaay musique. Ah, vraiment, mais Feeling Dakar sama kër, ndax Bamba c'est un frère. Waaw, di sama xarit boo xamante ni yëfam dafa mel ni sama yëfa.
Ndeysaan.
Ah, léeg-léeg bu ma gëjee génn sax, mu mettit lu ko ba daf may woo di kaas. Waaye loo gis rek, bis lay xaar. Gis nga ko tey ba mu jotee, daju leen ci benn coona.
Dëgg la.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan encore une fois ci seen déplacement.
Ndeysaan, ah jërëjëf. Yaakaar naa ne duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Ah, man nee naa leen daanaan la, dañ ko daan fekk fi nga xamante ni moom mooy Ouest Foire. Alors tey mu ne ñëw leen Medina, dañoo bëgg a laaj ñëw leen Medina boobu, parce que gis nañ ñu fekk ko ci ay xaritam, mu toog di naan loo ataaye, di wane ne à chaque fois moom succès bi ñuy wax moom gis ñu ko ci moom, parce que ki nga xamante ni dafa yëg succès, doo ko fekk ci ay moromam mu toog di naan ataaye. Rawatina ñu ñëwaat fekk fi nga xamante ni moom mooy kër xaritam, mooy tey fii lañ koy defee. Ñu lay laaj tey sa relation ak ñi nga xamante ni mooy nit ñi ak ñi nga xamante ni moom nga dëkkal tey ba ñëw fii nii nañ fii la ñuy defee tey spécial Tabaski.
Jërëjëf, bu laaj nga ma question bu am maanaa, bu ma neex sax. Tubaarkàlla, Medina dafa doon bërëb boo xamante ni fii laa juddoo. Man, je suis un Médinois. De sama côté yaay ak sama côté pap. Sama maam yi sax fii lañ juddoo. Kon man Medina sama fief la boo xamante ni daf ma ñor. Ndax nit, li nga doon da nga koy bëgg. Fi nga sosoo da nga koy bëgg. Mooy tax nga xam yaay kan. Waaw, fii c'est sama yaay fi la dëkk, sama pap fii la dëkk. Ba tax na at bu jot bésu it damay ñëw fii ngir ziar sama ay waajur d'abord, gis samay xarit nga xamante ni ñoo defandoo lépp ensemble damay xale ba léegi. Waaye saa su ne damay ñëw fii ci kër gi. Fii nga ma fii ma la ne nañ fi ñëw nag, comme dafa tombeek may ñëw di ziar si sama ay wëllëre, sama ay kilifa. Ma ne nañ dem nga jël ko benn yoon, ndax julli gu jot fii laay ñëw. Fii j'ai eu à habiter dans cette maison. Fii nga ma fekk mooy kër El Hadj Mamadou Issa Samb. Di sak ci askanu ngéwël, waaye di sak ci tarixatul Tijaaniya. Sës ak Seydi Aboubacar mu Seydi Hadji Malick, këram a sës ak sëñ Babacar nii, këram a nekk nii ci ginnaaw.
Macha Allah.
Boo demee benn kër ñaar Nga dugg kër Seydou Nourou, Thierno Mountaga ci kër gi la génne àdduna. Kon kër gii ma la indi, kër la boo xamante ni kër gu ma ñor la, bokk na ci kër yu néew yi nga xamante ni it gu jot dinaa ca dugg. Non seulement ziar si, waaye fii laay añee sax faf. Bu ma jógee ci sama yaay rek, fii laay jubal si. Ndax histoire la. Dama fi yaroo. Jigéen ju baax yu ñuy wax Adja Khady Sène nekkoon fi. Tubaarkàlla, bokk ci ñi nga xamante ni dañu contribuer ci sama réussite.
Xale yi sañse nañ waay.
Waaw, fii ngéwél a ngi. Xale yi dañuy am maanaa, tubaarkàlla.
Macha Allah, xool ki.
Ma am ci contentement lool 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 lool, ndax kër gi dafa bokk ci sama vie. Dafa bokk ci sama carrière. Ah, moo tax ma am contentement ñëw fekk fi Alaaji Biraan, muy sama kilifa, di sama nijaay, di sama pap, di denc sama bàjjen ki na jëng nga xam ne mook sama pap ñoo bokk ndey ak baay. Tayaar Sàmb di rakkam, di sama xarit boo xamante ni sama mag la, sama xarit la, ba ñu nekkee xale ba léegi Yàlla boole ñu. Ah, kon fii nga ma fekk sama kër la daal ci gàttal.
Aussi tamit ñu gis Youssou Dieng mu oyof, bu muy mënoon na nekk dañuy jël suñu oto dugg ci ñoom, mais dafa préféré taxaw fu mu romb saafonteeg nit ñi. Ñu mel ni daal Youssou moom xaritu ñëpp la daal.
Waaw, fii mooy Medina. Medina moom loo fi jaay nit du ko saf. Waaw, dégg nga Youssou Ndour ca woyoo mi naan xale yi Médine dañoo booloo. Li ci Médine mooy sama xarit sa xarit la.
Ndeysaan.
Na ca woyoo li ci Médine mooy xale ya dañuy demalante. Li ci Médine mooy mag ña dañuy demalante. Fii Médina la. Médina dafa di bërëb boo xamante ni lu succès di may nit rek, nit am na ko fi te siiwul. Université bu rëy bi mooy fii Médina. Ñun lu ñu succès may rek, Yàlla may nañu ko démb te siiwuñu. Kon succès mënuñoo soppi. Boo ko fi jaayee tamit dañ koy jënd ba mu mat. Boo rombee duñu la xool sax boo leen ko jaayee. Dañoo bëri fulla, dañoo bëri fayda. Te comme Yàlla dimbali nañu ba modestie moom, bu ñu doon tardel sax dañuy nangu. Ndax àdduna kenn mënul dara, ñun duñ ci lenn. Bu lépp Yàlla la. Bu maa ngi sant Yàlla ba di ko feccal. Ndax man melu ma neen. Ba Yàlla dimbali na ma ba may na ma xol boo xamante ni leer na ma ne yéenewu ma kenn lu bon. Te Yàlla teral na ma. Ndax teraanga du dara lu dul bañ a yàq sa bopp. Xam yaay kan. Fonk nit ñi, nit ñi fonk la. Ba boo amee soxla bala nga ciy jóg sax nit ñi taxaw. Te Yàlla defal na ma loolu. Kon vraiment gisuma dara lu fi jar may dundee beneen dund boo xamante ne day tax ñu jéppi ma.
Alors comme ni nga ko waxee, macha Allah, tamit ñu gis te dañu bëgg tamit artiste bi ñuy xam moom naka lay dundee ci jour tabaski bi. Ñu bëggoon tuuti rek nga dikkalaata ñu Youssou Dieng ak tabaski bi.
Waa, julli gu jot bu ñu xëyee tubarkàlla ba ñu julli ba pare, man damay ñëw Medina. Bu ma ñëwee ñëw passé ko ak sama yaay d'abord. Ah, ma koy nuyu, jabaay ma xujaag biram góor, di ñaan Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi. Muy yaay ju noppal doom. Ziar ko. Bu ma fa jógee, comme ni ma la ko waxee léegi, fii laay ñëw. Mu ñëwee ziar sama ay kilifa, sama ay frère. Kër gi sama rakk dafiy sëy. Sama rakk bu topp ci man jàpp fii lay sëy. Sama bàjjen bu bokk ak sama pap ndey ak baay fii lay sëy. Sama rakku pap bu bokk ak sama pap ndey ak baay fii la am soxna. Ba man fii laa am soxna. Kon kër gi du kër goo xamante ni jàmbur laa fi. Ah, lu ñu liyee dafa bëri ba pare ñu dund ko. Ah, bu ma fi jugee dem sama kër ay bàjjen, ñu ngi fii rue 6, dem ziar sama bàjjen yi. Bu ma jugee foofu dem ziar ji sama papa. Bu ma fa jugee nag dem ci faramaar yi.
Comme ni nga ko waxee aussi tey, bu dañoo xam tamit artistes yi, comme artistes yu bari, ah, jour tabaski dañuy rey seen xar di leen ko feesal, ñoom ñu toog fële. Est-ce que Youssou mel na noonu?
Non, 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 man nag ñun ay géwél lañu. Parce que ñun géwél, ñun dañuy judd rek fees. Waaw, dañuy wekk xar yëpp ñu rang di jàkkaarloog moom.
Fees comme ni ko gars amul.
Da ngeen tardé, bu ngeen teeloon ñëw xam. Waaw, ñun ay géwél lañu, te ku ne fees nag ne na ngéwél. Wax dëgg Yàlla, ay géwél lañu. Kon loolu ça fait plaisir. Waaw, dafa bokk ci lu ñuy neex.
Dëgg la.
Ah, dañu daje bokk fêter. Ah, fête bi ensemble en famille, c'est extraordinaire.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah. Tamit ay Youssou, bëgg nañ tamit ñu am fu ñu taxaw waxtaanee ko. Parce que à chaque fois bu ñëwee Youssou daan dama bëgg sama yaay, sama yaay dama ko bëgg, dafa sori ci man. Est-ce que mënuñoo xam sa relation ak sa yaay?
Yow foo mës a déggee ma ne dama bëgg sama yaay?
Non, da koy dégg à chaque fois.
Loolu koy mosuma koo wax.
Yaay toog fi tey de da nga bëgg sa yaay.
Déedéet, déedéet, dama bëgg sama yaay. Boo ko waxee dañ lay jéppi. Ñëpp bëgg seen yaay. Yaay, c'est symbolique. Man, pour man, bëgg yaay du lu ñuy fësal. Bëgg yaay lu ñuy dund la. Waaw, xam naa ne daal bëgg naa aajo bu ma am ma faj ko. Waaw, mais dama bëgg sama yaay moom.
Ci relation ak moom, ci relation ak
Waaw, on a eu comme toute mère ak bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, demal, demal Cheikh Tidiane. Bàyyi ko. Yaay bu nekk ak doomam. Nga yaay moom leneen la, yaay ki la jur. Yar la, def ci yow jikko yi tax ku la gis sopp la. Ah, lenn moo ma neex ci sama dund mooy les gens disent que dama yaru.
Ndeysaan.
Ah waaw, sama waajur yi ñoo ko def ci man. Ñooñu leneen la. Sama xarit la, sama lépp la. Sama xulóowaay la.
Sa xulóowaay.
Waaw.
Macha Allah, boo gisee ñu laaj la question boobu, à chaque fois dañuy bëgg comme bu ñu toogee ak sa genre yi nga xam ni alors bu ñu waxee àdduna da leen dégg aussi, ñu day rafet ñu lay laaj sa relation ak sa yaay, parce que dañuy bëgg xale yi nga xamante ni ñu ngi fi ñu gën a mën a téye seen waajur. Loolu la woon question bi nga xamante ni laaj naa la ko. Alors bu ñu jógee foofu tamit dañuy dugg ci, comme ni nga koy waxee, ci musique. Temps yi passé ñu gis la nga génne son, def clip bu jëngal àddina. Ñu bëggaat nga dikkaat ci clip boobu, parce que jamono ji àdduna moom la ñuy waxtaane, mooy son bi nga xamante ni way nga ko Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Waaw, Kodde Adama Aïssé, Iliman Siré Samba Demba Ali Muxtar, wala yàlla wala yaabe cernal sernaabe. Kenn du Cheikh Omar. Moo sóob sóob bu njëkk ba. Ah, di jàmbaar boo xamante ni sañu ma ne dañ koy fàtte sax, waaye dañ ko desee xam. Dañ ko desee xam, desee xam googu ñu ko desee xam nag moo tax man ci ay fan ñu j'ai eu la chance à gëstu ci histoire am et ça m'a frappé. Waaw, mu frappé ma vraiment. Ma am occasion bi, benn nit bu baax woo ma ne ma dama bëgg Wally Seck woy Cheikh Oumar.
Ndeysaan.
Ma ne ko Wally dina woy Cheikh Oumar. Woy bi ba ma koy bind, c'était pour Wally woy ko.
Da nga ko bindoon pour Wally Seck?
Bindoon pour Wally woy ko.
Léegi
Ma ko bindee ba pare, ma dem def composition bi ak Cheikh Niang. Bi ma defee composition bi, mais l'erreur que j'ai fait, ma way ci témoin bi, ma defaat beneen erreur. J'avais bien chanté.
Loolay erreur bi.
Waaw, erreur la, ndax ni ma ko woyee après Wally dafa ñëw, ma woo ko ne ko foog nga ñëw studio léegi léegi léegi, parce que dafa def morceau bu ma defar te foog nga ñëw woy ko. Mu ne amul benn problème, maa ngi ñëw. Ndeysaan, mu ñëw déglu na ma: "Ah Dieng Saala, li nice na de." Commencé teg ma teg témoin sax, mais mu jékki-jékki ñu defaat erreur, Cheikh ñaan juum war a teg voix Wally, mu tegaat sama voix.
D'accord.
Wally na ma: "Youssou Dieng, woyal lii."
Mu bàyyee la ko na la waaye.
Woy ma ne ko: "Non, non, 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 xalaatuma ko sax, yow yaa koy woy." Mu ne ma: "Non, da nga ci nekk à l'aise trop, ni nga ko woyee da nga ci nekk à l'aise, dafa nice quoi, woy ko Youssou Dieng, woyal."
Nga way ko.
Nga woyal, woyal. Waaw, ma ne pourquoi pas, xaaral ma essayer, ndax comme gars yi moom léeg-léeg ñu ne Youssou Dieng mooy kan. Ah, mais boo bëggee way neex rek da ngay woy ku ne ku baax.
Ku baax.
Waaw, boo woyee ku baax rek woy wa neex. Ah, Cheikh Omar, comme ni ma ko waxee léegi, dafay jàmbaar joo xamante ni war nañu ko xëy woy ko. Waaw, moo tax ma ne ko ca woy wa: jaaraama ñeel nañu. Jaaraama ñeel nañu jëm ci yow.
Est-ce que doo ko wayaat?
Waaw.
Soppe yi kontaan
Ah, ko daa dama ay sa Iliman Siré Samba Demba Ali Muxtaar, ah. Borom Banjaraga Banjagara.
Bandiagara ndeysaan.
Di jàmbaar joo xamante ni dégg nga ci way wi ma ne gisee mag Maam Mor Anta Sali, Seexul Xadim dëggal na ko.
Ndeysaan.
Mu dalal maam Alpha ma yoro, ñaanal jigéenam ji maam Fawad, daañu jox université bu rëy bi di maam Maodo. Xam nga kooku coow li moom.
Aussi ñu gis la nga wax ci li nga xamante ni maanaam Sénégal yi ko déglu da ngay kontaan, mais alors dañ doon laaj ba xam loolu da nga dem gëstu ko wala nu mu demee, parce que bëgg nañ nga leeral ko ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Waaw, dama ko gëstu. Koo xamul waroo ko. Nit boo ko bëggee daf la war a jaral nga dem gëstu ko. Cheikh Omar li mu def yëpp, li ma ci wax yëpp ay fait yu bokkul la. Te bu ci ne wir na. Parce que nettali nag dafa war a wir.
Te li ma nettali ci woy wi yëpp wax ko, lu wér la. Ba may fent woy wi, dama dem sama kër sëriñ, sama xarit sëñ Fallou Dieng, maa ngi koy nuyu. Surtout Sidi Sa Dagg Dieng boobu. Surtout sëñ Baara, koy ziar. Ñuy waxtaan ba yàgg rek, woy wi dikkal ma. Bi ma woy wi dikkalee nag, ma jug dem ci balcon bi, nekk fa man kese, commencé mii ma woy. Ma miine woy ba yàgg, ma ne def nañu gis mu wax ñu dégg, mu bind bàyyi fi. Def nañu gis wér na ma. Wax nañu dégg wér na ma. Waaye bind bi moo ma desewul, moo ma leerul woon. Comme kër la boo xamante ne ay ndongo daaraa fay daje, di ay sëtu sëñ Touba ak samay xarit yu baax yu dëkk Touba. Ma duggaat ci biir néeg bi, fekk leen ñu waxtaan, ma ne baal leen ma de, dama leen doon laaj rek, Cheikh Omar bind na téere? Ñii ne déedéet, ñii ne waaw. Ñii ne déedéet, ñii ne waaw, mu ba mu jur werante. Am ku jékki-jékki jël téléphone am, am kilifa bu mu woo. Ne ko dama doon laaj ndax Cheikh Omar bind na téere, mu ne ko bind na 200 téere, 200 téere. Ma ne kon woy wa jub na. Ci laa ne nag waaw, kon sañ naa ne def nañu gis mu wax ñu dégg, mu bind bàyyi fi. Loolu ma wax ci wolof moom laa làkk ci tukulóor. O haaji min o haali min nani yo windi ɗo hacci ɗo jaaraama.
Macha Allah, comme ni koy waxee rek, alors yaakaar naa duñ def li nga xamante ni dugg tamit maanaam ci actualité, duñ toog ak Youssou Dieng te duñ ko laaj Wally. Alors que ñu gis geste bi nga xamante ni def na ko, àdduna yëpp mu ngi koy ñu ngi koy rafetlu, mu nekk social comme ni ko gars yi bindee, ah 13 millions mu may ko ci dans 2 heures de temps. Alors tey ban message ngay jàllale ci nit ki nga xamante ni comme Wally def social boobu noonu, yaayam tiim ko di ko gërëm bay tuur ay xewal, moom aussi mu tuur ay xewal?
Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay. Àdduna moom lu baax kenn du ko tere, lu rafet kenn du ko tere. Boo gisee te sa xol di am lu muy yëg rek, da nga koy rafetlu. Ah, mais du lu bees ci Wally. Lan moo tax mu war a doon lu extraordinaire?
Parce que ni ko yaayam gërëmee.
Waaw, mais du lu bees. Wally ci loolu la dëkk. Wally loolu c'est Wally. Wally moom bëri na lu mu am ci réew mi, xolam a ko ko may. Balaay woy, bala muy def dara, Wally ñu ko bëgg xaaruñu sax mu woy. Mais loolu moo tax ñu bëgg ko. Donc dafa def loo xamante ni miin na ko def, dafa def loo xamante ni yàgg na ko def. Dañ koy ñaanal Yàlla yàgg ko ko mën loo, mu yàgg di ko def.
Amiin, amiin.
Te fam ko defit, ah, jam ca xare ba.
Dëgg la.
Ko def foofu la.
Boo toogee gis loolu, yow naka la lay def?
Bég ci, bég ci, wax fa dëgg Yàlla, ndax Olof dafay wax ne li nga ni nga bëgg sa waay mel, sa waay moroom a koy mel. Kon sa waay léeg-léeg bu melee ni nga bëgg mu mel, doo def lu dul bég. Waaw.
Ban message ngay jàllale ci li nga xamante ni war nañoo def noonu comme Wally di def social, di dimbali nit ñi, di leen jàppale, porteur de voix nga tamit boo wax dañ lay dégg, tey ban message ngay jàllale ci?
Message may jàllale mooy ñi Yàlla dimbali, mën na leen gan, nañu dimbali néew di doole yi. Yàlla dénk la, suturaal la ba nga denc milliard. Événement bu day nu julli gi jot nga tëju, kenn du la gis.
Wallaay wallaay.
Nit ñi sonn, soxla ndimbal. Yàlla teral la, nga jekk ba am loo denc.
Dëgg la.
Nañu gestu néew di doole di leen dimbali. Ñu Yàlla teral, rawatina politiciens yi ànd ak Macky Sall ak ñi ànd ak ñeneen. Nañu dimbali nit ñi.
Dëgg la.
Xaalis yi ñu jël denc ko ci seen kër yi, nañ ci may jaam ñi. Abdoulaye Wade ba mu fi nekkee, nit ñi soxlawuñu di ko gis.
Dëgg la.
Ñu ko jege woon la defar ba ku leen ñee dikk. Ñu defal ña leen jege ñoom ba réew mi neex. Kon ñi nga xamante ni ñi ngi ci réew mi, Yàlla jox leen ay nomba yi tànk doyul mu teral leen. Nañu dimbali nit ñi. Lu am solo la, nañuy dimbali nit ñi.
Lu am solo, ndeysaan. Alors comme ni ñu ko waxee rek, yaakaar dañuy duggaat ci beneen pàcc yi, parce que jamono ji fu mu toll ni, maanaam ci weer yi passé, gis nga rey yi nga xamante ni am na fi ak agression yi nga xam ne am na fi, xale yi ñuy enlever di leen yóbbu. Nga nekk porteur de voix, tey ban message ngay jaale loolu, ginnaaw bi ñu jaale ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, di ñaan suñu borom xaayaan àjjana, tey ban message ngay jàllale ci loolu?
Waaw, message may jàll mooy nit ñi dellu gëm Yàlla, dellu ci xam ne Yàlla moo sàkk nit ñi, moo leen di teral, moo leen di xañ, moo leen di rey, moo leen di dundal.
Dëgg la.
Li fi am ci ay insécurité, li fi am ci ay Erreur yoo xamante ni ak ay dee yoo xamante ni kenn xamul nu mu demee. Lu ci ëpp, à part manifestation yi, du agression. Yu ci ëpp ay nit la yuy ànd, ay nit yu xamante, ay nit yuy liggéey, séq dara, dem ba jël bakken xaj ci. Donc nit ñi nañu delloo si waat seen xel te xam ana lan mooy relation. Ndaw sañu rey Pikine, collègue ma ko rey. Naka la ci mën a muccee? Kenn agressé wu ko, bërëbu liggéeykaayam la nekk. Collègue am fekk ko fa, lal pexe ba rey ko. Xale ba ñu rey Tiwaawan Pël, moroomam la doon jàppanteel, mu rey ko. Xale bii ñu rey Wakaam barki démb boo Njaay, xaritam la joteel, mu rey ko. Kon insécurité bi, elle est interne. Du loo xamante ni ci àll bi lay jóge, ci suñu biir la nekk. Donc an nañu xoolaat ñun naka la ñu war a dundee ci suñu biir. Laawante biir bi dafa des.
Dëgg la.
Sénégal dañu laawante biir bi. Ki xoolal barki démb boo Njaay, nit ñee ngi kaas ne da ngay dem ci marché yi, prix yi du yokku. Ku ko def, c'est des Sénégalais. Envers ñan? Envers des Sénégalais.
Dëgg la.
Nga war a jël taxi, Sénégalais ni yow di la chantage parce que xam na ne da nga nekk ci besoin.
Dëgg la.
Nga war a jël oto pour dem sa dëkk julli ji, ñu yokk prix yi.
Dëgg la.
C'est entre nous. Donc laawante biir bi nga xamante ni dafa war a dox ci suñu biir ñun, entre nous, moom moo rafetul. Sénégalais bi yërëmul Sénégalais bi jàkkaarloog moom. Te ci ñun baadoole yi la. Ñi am oto jëluñu taxi.
Dëgg la.
Ñi am dem di dem marché waxaale wuñu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy jëndalante ak a jaayante, te suñuy loxo yam jotul suñu ginnaaw, waroon nañu xool naka la war a mën a gën a yombe. Nga am appartement loué ko wala kër, bailleur bi la ko loué amul yërmande, doxalul yërmande sa diggante ak moom. Tu vois, kër yi saa yu ko nit loué ba génn ñu yokk. Dañ lay loué 150, nga génn ñu yokk ci 6000. Ñu loué la 200 000, nga génn ñu yokkaat 4000. Xam nga mooy que ne Sénégalais yi ñoo amul laawu biir ci suñu biir. Yërëmante wuñ suñu biir. Donc ñàkk yërmande googu mooy indi bu tension yu jugee rek, contrôle ñàkk.
Dëgg la.
Nga def loo xamante ne du doon sax peut-être intention bi nga jëloon. Mais seetaan dafa bëri doole. Comme seetaan dafa bëri doole nag, ca lay laxasu ba tuur ba kenn juddu ci.
Ndeysaan. Alors mi ngi noonu, mu nekk message yi am solo yi nga xamante ni Youssou Dieng di ndaanaan, di artiste, di géwél VIP, joxe na ko li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi. Alors yaakaar naa tamit dañ dugg fi nga xamante ni du ma ñëw te du ma la ko laaj, maanaam concurrence bi nga xamante ni am na ci milieu bi. Ku ci mel ni, damay lim tuut, ku ci mel ni Titi ak Viviane. Tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais loolu mooy dundal musique, nañ sant Yàlla. Titi, coow lii juddu, lu mu ko jura? Positivité. Fu mu nekk nii Titi ngi toj réew mi.
Waaw.
Ah, coow li mujj na koo jig di. Ndeyaan bu dee nit ñi namm ko, gëj koo gis, mu génn album bu rëy bii mu génn, dikkati naa. Nit ñi namoon ko.
Dëgg la.
Dem Bercy toj ko. Coow juddu ci. Mu defati live barki démb, toj réew mi.
Dëgg la.
Titi kay fu mu nekk rek xam naa ne engagement yi moom tubaarkàlla. Coow dafa jig artiste.
Dëgg la.
Artiste yi bu ñu ragal coow. Titi ba coow lu juddoo ba léegi tout va bien, te la boo taal gis ko.
Mais Viviane ak Titi, Youssou.
Waaw, mais c'est normal.
Viviane ak Titi, Titi nga xam ne ñoom def na lu nekk ci
Mais c'est normal pour coow li, c'est les fans, c'est les fans. Fans yi ñooy coow rek, mais artistes yi entre ñoom amuñu benn problème. Titi ak Viviane amuñu benn problème. Mais fans yi nag, fans nu ko neex xalaatee. Fans moom lu ko neex rek la xam.
Gars yi naan Bercy bi Titi da ko kii.
Waaw, non, loolu nag, loolu moom du yoon, loolu moom nañu bàyyi loolu. Bercy bi doon compétition. Du woon compétition. Compétition la am kuy gagné, kuy ñàkk. Mais du woon compétition, dañu demoon wuyu ji seen mag, wuyu ji seen nijaay, wuyu ji seen papa, dem représenter la musique sénégalaise à Paris, def performance bu am maanaa. Le fait que nga dem participer rek, c'est quelque chose. Donc bu jeexee, nañ leen applaudir ñoom ñëpp, tàccu leen ñoom ñëpp, te xam ne du woon compétition, du woon match de football, du woon làmb.
Dëgg la.
Concert la woon, Youssou Ndour woote Bercy bu am maanaa, ñu ko ciy félicité. Ndax réussite bi moom, fu waay ne fekk na la fa. Ah, et c'est la musique sénégalaise qui gagne. Ñu bàyyi esprit yooyu sénégalais yi am. Gars yi nañu bàyyi esprit yooyu ñu am.
Ah, comme Youssou dégg coow moom mooy coow li mooy dundal artiste bi kay.
Waaw, mais pas ci côté boobu. Xam nga, pas ci ay kii gañe na, kii kii na, kii gañe na, kii dañ koo rey, kii dañ koo bëgg nañ ko. Non, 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 loolu c'est pas la musique.
Dëgg la.
Loolu du musique.
Alors yaakaar naa ne fi ñu tëjee rek mooy duñ laaj Youssou projet yi fu mu toll.
Waaw, projet yi ñi ngi ci, ñi ngi bëgg tubaarkàll def album.
Def album.
Waaw, bien sûr, waaw, ñu bëgg def album.
Kon Youssou daal mun fa bëgg comme.
Ah waaw, comme traditionnel bi kenn newu fa. Xanaa kenn du ne man lay toppandoo. Ah, ñëpp ba ko fa rek mu wéet, man du ma ko seetaan, dama fay dem ne faa.
Nga dem yëkkatiwaat ko.
Fa laay dem toog jàpp sama ñàmbur. Ku ma fa fekk it du ma déranger, ñu ànd. Waaye dem naa de. Dem naa, dem naa, tàggu naa leen.
Alors jërëjëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Tey ñu amoon mbégte ak contentement bu baree bari di dalal ki nga xamante ni moom mooy Youssou Dieng, nekk artiste, nekk ndaanaan, nekk nit ko oyof nag vraiment, parce que buñ ko wooyee mënoon nañ ne non, damay xat wala dañ ñëw ñu ne rek ñëw leen, parce que yéen ci kër gi laa bokk. Mu nekk li nga xamante ni dañ koy rafetlu, di ko jaajëfal, di ko wax aussi lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko. Du la jox lu dul nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar lay seetaan ak sa fans yi nga xamante ni bëgg nañu Youssou Dieng di ko bëggee à chaque fois.
Jërëjëf Cheikh Bou, maa ngi am contentement di la béggee, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Bamba ak staffu Feeling Dakar ba yëpp. Maa ngi fay gis Ndeye Gueye sama jigéen ak équipe ba muy liggéeyal yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter, ñu ngi ci voie bu nice di def affaire yu am maanaa. Di leen wax ne daal fi ngeen teg seen tànk foofu la. Affaire yi gis nañ ni mi ngi nice et que na information yi gën di wér rek. Et que ngeen xam ne vous ne faites que transmettre. Nekku leen lu dul di joxe information. Information nag boo koy joxe, bu ca yokk, bu ca wàññi. Waaw, joxe li nga xamante ni noonu nga ko gisee. Nga joxe ko noonu, bu ko defee nit ñi xam ne li ngay def wér na. Te bu wéree rek nit ñi gëm la, bu ñu la gëmee bëgg la, bu ñu la bëggee topp la.
Dëgg la.
Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax. Di baal Sénégal gépp ax, di baalu ñëpp ax. May def un coucou à ma famille, sama doom yi nga xamante ni ñu ngi àll. Sama soxna di jàmbaar lool, nekk foofu di dóor waar. Ay am jotu xale yi lool. Yàlla sàmm leen ñoom ñëpp. Sama doom yi ne fii it ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen ñoom it. Sàmm mbooloo mi jullit. Samay frères sont un peu partout dans le monde, samay ay xarit sont un peu partout dans le monde. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen bëggee, di leen wax déwénati leen, baal naa leen aax. Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Allahumma amiin. Déwénati leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekk ko ay déwén déwén.
Amiin.
Aussi di gërëm équipe bi yëpp, waa Feeling Dakar, di gërëm Bamba, madame Diop, di surtout Ali, Ali nekk ndaaraan tey mu def buloom bu baax, sañ sa macha Allah, gunge ma fi nga Waaw, gunge fi nga xamante ni moom mooy kër Youssou Dieng.
Ali Boy Medina la.
Di leen jox dig daje ak feneen incha Allah, di leen wax amaan na yeneen artistes yu ñuy invité ci kanam, di leen wax ngeen suivre ko fi nga xamante ni mooy Feeling Dakar. Jaa ngeen jëf. Ko aussi tey ñu gis que ni Youssou Dieng ñëw ba sa kër ne ñëw leen fii nga xamante ni mooy sama kër papa, sama kër xarit. Tey ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi baalu ak ñi lay seetaan, lan nga ñu mën a wax ci nga xamante ni moom mooy Youssou?
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu ñi leen seetaan yëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Ñu Yàlla maye fekke ak tal ak kattan ba bés bu day nii, di bésu Tabaski. Li la ko Youssou waxe moom Youssou, li ko fi boole ak li mu doon fii dafa bari.
Ndeysaan.
Wax na la ci biir wax ji ni la sama bàjjen di bokk ak papaam ndey ak baay fii lay sëy, maa koy denc, Adja Kiné Dieng.
Macha Allah.
Wax na la ci biir wax ji ni Aziz Dieng ñi nga xam ne moom papaam a bokk ndey ak baay am na fi soxna. Wax na la ci biir wax ji ni la moom am na fi soxna, sama jarbaat lay denc, Njaate, nga ci Chicago ak njabootam.
Bari na.
Kon daal mbokk la daal.
Mbokk mu wóor mu jege boo xamante ni maamam Ibrahima Dieng Cere Koddu mu nga dëkk ci Tiwaawan. Jur doom bu baax ñu ñuy wax Alaaji Sanu Dieng, mooy fii banque islamique bi nekk rue 15. Maamam moom Alaaji Mansour Balxaw mi dafa daan wax ni buy ñëw Ndakaaru lu mu xat xat xat, buy ñëw Ndakaaru na ko Sanu yëg ak Mamadou Issa Samb. Sanu mooy maamam. Maguette Ndiaye Sanu moo jur baayam. Moo daan tàgg, moo daan toggal maam Alaaji Mansour bu ñëwee fii. Moom fii ci kër gi la yaroo. Bi ma dencee bàjjanam yaraale ko. Bi ma dencee bàjjanam yaraale ko. Moo tax mu choisir fii nga xamante ni ay ndijaayam a fi nekk ak ay magam ak ay gorom. Dolliwaat nag rakkam bu mbokkal ndey ak baay, sama rakk Balla Samb di ko denc. Mu jox ñu cër boobu it, taxawal ko, dunde ko. Fa tabaarakallaahu, aar bi it mu dugg ci. Ñu ko ciy ñaanal Yàlla mu am ci ndam.
Allahumma amiin.
Di kontaan it ci noonu mu la ko waxee, bu ñëwee ba ziyaare yaayam tabaski, fii lay yendu ci njaboot gi, miinanteeg njaboot gi.
Macha Allah.
Am leen teeg ñoom, xaritoog ñoom. Rawatina nag Babacar Tayaar Sàmm mi fekk si, di xaritam, di kóllëreem. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci yëngatu yooyu muy yëngatu, Yàlla defal ko ci ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Di la nuyu yow Boukounta, di la xamal ni Boukounta mi ñu la tuddee, moom suma xarit la, suma kóllëre, may njaati géem bu ñëwee Amérique.
Ndeysaan.
Ci man lay wàcc, loolu Yàlla dogal.
Dëgg la, dëgg la.
Sa papa Pape Ngagne ñoo nekkoon woon màkk ci umra bi ci weeru koor bi barki dem, di la dalal.
Macha Allah.
Yaag sa mbokk mu baax mi.
Ndeysaan.
Di la wax bisimilah.
Jërëjëf. Alors comme ni nga ko waxee, macha Allah, kàddu yi rafet na, mais aussi bëgg nañ nga wax ñu tuuti rek ci Youssou.
Waaw, Youssou Dieng, wax naa la ni wax mënul paase xam-xam yëpp, xam sa bopp. Wax naa la maamam Ibrahima Dieng Cere Kodd lu tudd. Ak ci Tiwaawan, doon commerçant. Doon ki nga xamante ni mën naa ci bii boor, mën ci bii boor. Dund ak njabootu Seydil Hadji Malick, doonoon taalibe Cheikh.
Dëgg la.
Doomam ju baax bu ñuy wax Alaaji Sanu doon liggéey Saint-Ger. Nekkoon Saint-Ger Kaolack, nekkoon Saint-Ger Dakar, ba am fii kër ci rue 15, fii banque bi ne. Kooku moo jur baayam, Alaaji Papa Dieng, journaliste.
Xam nañ ko, suñu maam bu baax, ndeysaan.
Ma wax la ni maamam Maguette Ndiaye Sanu mi nga xam ne moo jur suma soxna ak Aïda Dieng ak bët Adja Batoor Dieng, fii ci rue 15 angle 6. Ma wax la ni kon ñooñu ñooy famille yam. Adja Oumy Gueye Ndiaye nekkoon seeru yaayam fii ci rue 15. Loolu ku ñuy wax Adja Oumy Jabaay doon yaayam, dëkk fii Ngéwël ci rue 13. Kon moom bu yëngatoo ci ndaanaan war naa mën a war naa mën a nekk ndaanaan, war naa mën a mat ndaanaan, ndax deret ji moo koy yëngal ci ndaanaan.
nekk ndax
Mu ciy yëngatu nag, bi mu ciy dugg booba maamam ju baax ju ñuy wax Alaaji Doudou Ndiaye Rose moo fi nekk. Moom mi amoon na fa soxna, moom Yuusu, ci biir kër googu, ku ñuy wax Aana Moor Kumba jur ko ak defar ba. Bërki démb rek la Yuusu doon maye doomi Aana fii ci HLM. Kon fa tabaarakallaahu, sant Yàlla bu baax a baax ci aar bii muy dugg. Àndandoo yàgg na ci. Bi Waly laataa ñëw fekk na ko moom mu ne ci artiste.
Dëgg la.
Ànd ak Doudou Ndiaye Rose. Doudou Ndiaye Rose yóbbu ko fu ne ci àddina bi.
Ndeysaan.
Muy Japon, yàgg na Japon. Émigré na États-Unis, tëgg na fu nekk ci àddina bi moom Youssou. Soog a ñëw nag Sénégal nag. Tombeek nag jarbaatam, rakkam.
Ndeysaan.
Waly di jóg, ñu àndante. Ànd boobu nag du hasard. Ndax seeni waajur ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Waajuru Waly, maamam ak Maguette Ndiaye Sanu yàgg nañu ànd. Fa tabaarakallaahu, kon loolu mooy Youssou. Muy xale bu bari yar.
Bari teggin ni mu la ko waxee. Faale na ay waajuram, ndax baayam gërëm na ko en public, ndeyam gërëm na ko en public.
Jërëjëf.
Ay xaritam naw ko, jox ko cër. Loolu la ñu mën a xam ci Youssou.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi rafet na bu baax a baax. Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.